Asalaamaaleykum mbokk internet Dak Médina, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag dañu ñëwaat fii reportage gétt gi, ku koy def muy Serigne Mbacke Seck, ànd ceeg caméramanam di Mass. Tey nag dañu ñëw fii Fass, rue 22 prolongé, ginnaaw travaux communaux, jàkkaarloog ki nga xam ne mooy studio Cheikh Dabakh.
Maa ngi tudd Mohamed Sow, dëkk jóge ba Daara Jolof. Waaw, ñëw fii pour opération Tabaski. Waaw, ñëw.
Mohamed, ginnaaw bi ñu la fekkee Fass fii rek, bergerie bi naka la tudd?
Bergerie bi mun nañ ko tuddee Dia Family.
Dia Family.
Waaw, parce que Dia Alassane Dia nit ku baax la te kilifa la ci dëkk bi. Du fii sax, mais kilifa la ci Sénégal. Parce que ñun fee ñu nekk Jolof dañoo jokk ak moom ba fii nii. Yàlla def na ñun bu ñu ñëwee fii, moom mooy suñu njaatige. Sonnuñu, xiifuñu, maruñu, raflewuñu. Bu ñu ñëwee def ñuy dalal, macha Allah, def ñu comme ay doomam, def ñu comme ay rakam, dalal ñu. Bon, gis nga yii yëpp moom la.
Waaw, macha Allah, ñi ngi nuyu waale kooku tamit Dia Family. Ku jóge Jaara Jolof dina xam ne Jaara Jolof fa la xar yi fekk baax. Ñu xam rek ñaata xar ngeen indi fii ci Dakar?
Fii moom mun nañu am ne fii indi nañ fi 1000 et quelques xar. Waaw, ren moom 1000 yu teg lañ fi indi. Waaw, indi nañ ko fii. Bon, suñu grand Alassane ñu ngi koy nuyu di ko remercier, parce que moom tamit liggéey bi jàpp na si bu baax. Te li ma gën a rafet ci ay liggéeyam mooy dafa bëgg waa koñ bi, bëgg waa Ndakaaru, bëgg waa Médina. Waaw, parce que lii yëpp waa Médina ko waral. Waaw, parce que li tax mu indi ñu fii di ci sonn, bëggul tey ñi mënul dem ba ay Seras di wuti ay xar, dafa bëgg rek mu gën a yomb si ñoom.
Waaw, 1000 xar yi, est-ce que xam nañ prix bi fan la commencé ak ban moo ci gën a diggu doomu?
Waaw, prix yi moom wax dëgg Yàlla cherul. Waaw, cherul. Li xar nag c'est dëgg la nag, ren xar il faut mu cher, mais mun nañu wax ne cherul, parce que tey xar bu ñuy jaayee si dëkk bi tey 150 000, ñun ñu ngi koy jaayee 130 wala 135 000. Kon ñun dañ say jàpp. Ñun recensé nañ dëkk bi, xam nañ liy dox si dëkk bi. Waaw, kon Alassane Dia ci ngaalama jàpp na si affaire yi bu baax.
Xar bi ma déggee nit ñi dañ naan xar bareegul, loolu est-ce que mun nga ñu ko dëggal wala loolu amul?
Xar nag moom mun na wax ne bariwul, parce que ñun niñ doon gisee xar ci dëkk bi gisee wuñ ko noonu. Benn fale fi ñu jógee noonu, buñ fa wootee téléphone dañuy wax ne xar amul, te prix bi foofu dafa augmenté, maanaam fi mu yegg yeggu daanu foon yegg. Kon loolu mën na firndeel ne xar amul, wala soo amee it bariwul. Bariwul, waaw. En tout cas ragal nañ daal xar mu ñàkk. Waaw, ragal nañ ko.
Gis nañ tamit lekk ripaas bi seeroon na, saaku 15 000, 11 000, mais dégg naa tey dañ fi ñëw pour def subvention pour wàññi ripaas bi.
Waaw, loolu lu am la. Ripaas moom ay weer a ngi nii jàll yombul ba fu ñu ne nii, ba gouvernement bi taxaw na si, def nañu seen ndimbal, indi nañ subvention yi, ripaas bi génn na, jaar na yoon. Waaw, ñi si war a jot ñot nañ si.
Ñaata tonne la fi indi woon?
Su ma juumul de 124 tonnes yaakaar naa.
Ñu ngi ko doon jaayee saaku ñaata?
J'espère que su ma juumul 5000, 5200 xaw ma. Waaw, 5200 yaakaar naa.
Waaw, kon looy tëjee rek?
Waaw, xanaa di sant waa Fass rek, di leen wax ne fii ku bëgg a xéwal, xar bu yomb, suur, am yàpp bu baax, ñëwal fii rue 22 prolongé, Dia Family, daral Dia Family.
Kon mbokk yi, lii la leen indiloon fii nga xam ne mooy Fass prolongé ci Dia Family. Ñëw nag waa Jaara Jolof lañ jógee, nee nañ xar yi biñ koy jaayee fii seen fii Dakar 150 000, ñoom dañ ciy jàpp def 130 000. Kon ñi ngi defal Yàlla. Te tamit wax nañ tamit ripaas bi, état bi ñëw na fii subventionné ko, recensé leen di saako bi jar 11 000, ñu jaay leen ko 5200. Kon loolu c'est à remercier. Na wër Sénégal gi yëpp, jur gi am lu ñu lekk.
Dak